Ayca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, tey nag ñu dooree ko ak tës xalaas maa waaru. Waa ji ab ressortissant guinéen la, di wuyoo ci turu AB. AB mi ngi am lu tolloog 52 at, maanaam 52 ans. Moom AB nag ab handicapé la, waaye dafa daa di profito ci handicap bi ko Yàlla teg pour nag mu jéem cee nax ay doomu aadama, ba nga xamante ne pour moom comme handicapé la, xëy na dina mën a tromper vigilance su nit ñi. Ñi nga xamante ne ñooy romb duñu am benn xel ñaar ci moom, dañuy jàpp ne rek kii handicapé la boo xamante ne day yelwaan. Pour moom loolu daal mooy wéy, te xamul ne nag, ndeysaan, xamul ne sénégalais moom booy wër ku muus ba yegg ci moom da ngay daal di falankulaayu. Moom handicap bi ko Yàlla teg moom la jël utiliser ko pour def li mu bëgg a def. Laaj leen ma lan la doon def. Moom dafa ñëw ca quartier bu ñuy wax Médina, ca rue 5 angle 6, fa la toog, fa lay toog. Léegi su fa toogee, day jël beeke yi nga xamante ne moom lay yor, mu wéer ko. Léegi yow xam nga premier regard moom dina la tromper, ndax nag di nga ne kii handicapé la. Mun na am sax nga romb ko yor sa weccet, am yéene sarax ko, maanaam soo ko xoolee rek danga koy yéenee sarax, ndax handicapé bi dafa metti, dafa metti trop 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 trop. Waaye mbokku internet yi, malgré handicapé la, premier regard vraiment dina attirer sa attention, di nga ko yërëm ci façon handicap bi ko Yàlla teg, loolu dina am. Mais nag li jaaxal nit ñi, jaaxal nit ñi yépp mooy moom li koy xaw a wër parfois day bëri, ndax danga naan lii sarax la kese wala du sarax kese. Mbokku internet yi, saraxe, man mus naa gisee fu ay ñiy saraxe, maanaam ñi nga xamante ne ñooy saraxe di mel ni ñuy rang wala ñu bëri. Comme par exemple ma ñëw pour dem ci benn nit di ko sarax, après ñu ne ñu yéen ñiy saraxe rang leen, su ngeen ranwee par kenn kenn di joxe sa sarax. Xam nga loolu danga naan loolu nan la mën a nekkee, parce que 10 passant yu romb, soo xoolee ba xool kenn ciy saraxe mbaa ñaar, kon loolu mënul nekk. Mais dem ñëw bi, dem ñëw bi, dem ñëw bi, y'a quelque chose. Te foofu noonu ca Médina ñu ngi fay soupçonné ak jaaykatu dorog boo xamante ne kenn xamul jaaykatu dorog bi fan la koy jaayee, mais mi ngi jaay. Te am na benn waay bu musoon a wax mu ne képp ku fi jaay dorog ci Sénégal, premier jour ba nga njëkk a jaayee, takk der yi xam nañ ko, soit ñu teel laa arrêté, soit ñu toog di la surveiller de près ba bis bu ñu lay jàpp ñu ñëw ne la taral jàpp. Noonu lay demee. Léegi nag moom xëy na handicap bi mu doon moo tax nit ñi mënuñu woon a comprendre ne moom la, waaye daal client yi moom mi ngi doon bëri di bëri di bëri, ba benn moment nag ñu commencé koo soupçonné, ñu commencé koo soupçonné. Li ma lay wax, sénégalais moom yeewu def na ko, day xalaat. Waa soo toogee di yelwaan sax am na nooy comporté woo, ñu commencé posé wu question: kii yelwaanam bi ban façon yelwaan la? Mbokk internet yi, ba tax nag brigade bu Médina commencé nag jaaxle ci comportement waa ji ak nit ñi niñ fay ñëwee ñëw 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 ci saraxe rek, day éveiller ay soupçon. Ñu daal di nag ubbi benn enquête, commencé di def ay enquête, di def ay enquête. Mbokku internet yi, bi ñuy def ay enquête nag ba benn bis, xam naa moom mi nga xamante ne moo di mendiant bi, ndax dafa jàppe moom dafa wane ne nit ñi moom mendiant la, day yelwaan, handicap la, handicapé la boo xamante ne day yelwaan. Léegi nag jour boobu xam naa xel mi dalul, xëy na jàpp na ne soupçon yi am na, mu changé position, dem toogi ci benn buntu boutique. Mais mbokku internet yi, moom déjà moo feeñal boppam, ndax bi enquête bi amee rek mu changé place bi mu doon toog ci angle bi, dem changé dem toog ci beneen buntu boutique. Gars yi di ñëw foofu di mel ni ku ñuy def ay patrouille. Moom waa ji énervé bi mu énervé moo ko feeñal, ndax dafa gis police yi rek énervé wu. Ñu ne déeta waaj ci énervé wu bi, mu commencé di palpiter palpiter.
Loolu nag moom, ku nekkul takk der sax, su la xoolee rek danaan yow mi am na loo ragal, commencé di palpiter, commencé di tiit, commencé di jaxasoo. Loolu nag effectivement daa di gën a jox li nga xamante ne ñoo di takk der yi confirmation ne ko ne waa ji am na luy louche ci moom. Ci la ñu ñëwee nag, mbokku internet yi, commencé di ko fuye, ne ko waaw, il faut ku ñu wër parce que dafa am lu ñuy wër. Mbokku internet yi, noonu rek ñu fekk ci moom cocaïne. Ndeysaan, amoon na benn tisi bu fi tuddoon cocaïne ndax cher. Te xam nga cocaïne dafa mel ni drogue bu gën a cher la, drogue dure la. Defe naa bokk na ci drogue yi gën a cher parce que daa mel ni drogue yi ay qualité lañ. Après ñu fekkaat ci moom somme 5000 francs boo xamante ne dañ ko koy doog a transféré. Xam naa sûrement benn waay bu def commande la, yónnee ko 5000 francs bi pour mu jaay ko benn laxas, parce que drogue moom dafa cher. Leer na ma ne laxas bi tolul neen. Mbokku internet yi nag, bi nga xamee ne fekk nañ ci moom loolu, ñu ñëw nag ñu xam ne ndekete moom ci boppam dafa bokk ci ñiy jaay drogue dure boobu di cocaïne nag, daa di utiliser handicap bi nga xamante ne moom la ko Yàlla teg pour profiter nax ci doomu aadama yi. Waaye ndeysaan, boo ko internet yi, moom biñ ko jàppee, moom waa ji, moom paa bi, ndax am na 52 ans, dafa lànk bañ ne du joxe turu ki nga xamante ne moo di fournisseur am. Def nañu lu ne, lu ne, lu ne, enquêteurs yi def nañu lu ne pour wax ko na wax kan moo koy fournir drogue bi, parce que moom déjà condition yi nga xamante ne moom la nekkee, gëmuñu ne que ne moom mooy wuti drogue bi di ko indi fii. Am na ku koy fournir jox ko di mu simuler ak handicap bi mu doon, mu daal di toog foofu noonu di jaay. Waaye nag dafa laal ba tëdd ca weer ba, lànk daal ne moom daal kenn fourniru ko, moom mooy wuti dorogam ñëw daal di jaay. Mais malgré handicapé la, condition yu metti lay doxee, situation yu metti lay doxee, mayuñu ko benn yërmande. Dañoo wane ne daal comme moom xoolul nattu bi ko Yàlla teg ba mu dem toog tàllal ay loxo jaamu Yàlla yi jox ko lu dul day jël di utiliser handicap boobu di jaay drogue bu dur. Ñoom tamit vraiment lépp lu ñuy àttee nit koo xamante ne yaa ngi ak sa ñaari tànk rek dañ koy daal di àttee, maanaam daal benn compassion amuñu ko ci moom. Ba tax na nag yóbbu nañ ko ca parquet ba, daal di koy garde à vue. Xëy na peut-être su yàggee ca kaso ba dina wax kan, dina wax complice am ki koy jox drogue bi ou pas. Waaye en tout cas daal, mbokku internet yi, AB daal loolu la def, jóge ba Guinée, nekk handicapé, ñëw ba Sénégal, juste daal di utiliser handicap bi pour naka di jaay drogue, comme ça yëfi du gaaw a feeñ. Mbokku internet yi, wax leen tës xalaas ma waar. Waaye nag bii mooy trois fois may dégg lu ni mel. Am na tamit benn waay buñ fi waxoon ay jamono, waa ji saag lay yor, saag ngandimal maami saag. Kooku sax du Guinéen, ab Sénégalais la comme ñun. Waa ji saag lay yor, saag bi nag dafa rëy. Saag bi soo koy xool danga naan waa ji ab garabu garabu la. Yéen a ngi fàttaliku garabu garabu yi, saag yiñ daan yor def ci seen garab yi rek di wër naan damay faj lii, damay jaay fas bi, damay jaay fasu ndigg, fasu ŋaam, fasu. Waa ji tamit genre saag boobu la yor. Saag bi nag lu ne ngi ci biir saag bi: kuddu, diw, parfum, yére. Moom daal lu xej ci saag bi rek dugal na ko ci saag bi, téye saag bi. Kuddu yi nag boo gisee mu dugal ko ci saag bi, fu ko heure añ fekk, kaay añ, buñ ko nee kaay añ rek mu ubbi saag bi génn. Boo ko nee am ma abal la kuddu, mu ne la déedéet, du nangu nag. Kër gu muy añee du nangoo jël kuddu waa kër ga de. Kuddu yi nekk ci saagam yi yooyu ñoo ko doy. Mais kër gu ko añ fekk, boo ko nee kaay añ, mu ñëw. Soo ko nee kudda ngi nii, mu ne la déedéet, sama kuddu laay jël, ubbi saagam jël kuddam. Mbokku internet yi, waa ji lu mu tàng-tàng, waa ji costume lay sol. Tubéy ba nag ak la muy jiital ci biir ak veste bam cay teg comme Yàlla ak yaari, maanaam daal moom day supp kànja ba doyal. Couleuru dàll ya muy sol du bokk ak dara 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 tubéy ja mu sol. Tubéy ja du bokk ak chemise ba mu jiital, chemise ba du bokk ak veste yu. Xam nga am na couleur yu mën a ànd, waaye moom malheureusement couleur yu mënta ànd rek lay boole foo ko fekk. Ba pare day tilim. Léegi moom noonu nag comportement boobu, xam nga boo ko amee nit ñi dañ naan wéroo. Fuñ la gis yaa ngi gàddu saak, mu tàng mu sedd nga yemale, da ngay costume.
Sol veste bu diis, des fois sax mu sol manteau yi nga xamante ne Europe bu seddee ba sedd moom la gaay yi di sol. Nit ñi jàpp ne wérul. Fu mu dema dem ba heure añ fekk ko fa, mu jël kuddam, du jël beneen kuddu nag. Mbokk internet yi, ndekete yoo waa ji day jaay yàmba, te ñépp a ko jàppee woon nit ku wérul. Des fois mu toog ci kër, nit ñi di waxtaan, muy wax waxi dof, nit ñi naan wérul, ndekete yoo. Waaye mbokk internet yi, waaye takk der yi ñoo aay ak ka ñoo aay. Waa ji daal amuñu lu dul xëy bis rek police ne ko taral jàpp. Bi ko police ne taral jàpp, ne ko summil sa veste yi, sa tegale bi nga tegale tàngaay bi, sapeur di la waaj a jël si ndax yaa ngi waaj a xëm, summi ko. Lii ngay def ni yépp da ngay jouer film, dara jotu la, jox ñu saag bi, dañuy vérifier. Muy dof doflu di wax waxi dof. Ñu ne taral saag ba ubbi. Ba ñu ubbee saag ba, nekkete saag ba soo gisee mu ci daan dugal kuddu, di ci dugal ay yére, di ci dugal lu ne, ay diwam ak parfum wam, gàddu ko fu mu dem yóbbu ko. Ndekete yoo, mbokku internet yi, yàmbaa ba lay jiital ci suuf, yàmbaa bi lay jiital suuf. Léegi nag kër yi muy dugg di fa añee, c'est pour camoufler. Xam na bu baax a baax kër yi muy dugg pour livrer. Léegi su duggee kër googu livrer, añee fa, yenn saa yi mu dugg kër goo xam ne du fa livrer kenn, waa kër googu kenn du fa tux, mais pour nit ñi duñu comprendre, ñu ne waaw moom wérul. Fu ko heure añ fekk mu toog. Kuddu gi nga xamante ne boo ko musaana jox kuddu mu bañ, dafa maanaam kuddu yi daf ci am kuddu boo xam ne dañ ko cee defaloon gàllaaj, ne ko del añee bii, fii ak yaa ngi añee bii police du la mës a jàpp. Waaye waa ji police jàpp na ko. Koñ ba mu dëkkoon nag, ba ñu yëgee ne jàpp na ko, ñépp loxo dar gémmiñ. Waaye ñam doon livré moom ci pet, ñooñu bettu leen. Xam nga am na kër yoo xam ne bu fa duggee añee fa dof doflu, am na ñu fay livré ci pet. Am na sax amaana waa kër ga am na ñoo xam ne duñu xam. Am na kër yoo xam ne aussi mi ngi fa doon añee, mais musu faa livré kenn, mais c'était pour camoufler waa koñ ba. Parce que tey bu duggee sa kër livré wu fa kenn, añ def yëfi dof dem, suba mu dugg kër keneen, su fa livré nit, yow doo ñaaw njort, da nga naan ni mu duggee sa kër te joxu fi kenn benn corne, noonu la duggee kër gi tamit añee fa, def fa yëfi dof te joxu fa kenn benn corne. Ndekete da doon camoufler. Waaye nag li gars yi di wax rek, suñu police nationale ñoom lu ñu bëgg, ku ñu bëgg a jàpp jàpp la. Nee nañ ko taral jàpp. Ñi nga xam ne nag xamoon nañ ko moom bettu leen, waaye ñi ko xamul woon moom nee nañu laa ilaha illallah, nit a mun a tromper nit. Jour bañ ko jàppee di ko mënate di ko yóbbu la nit ñi xam ne ndekete musul dof, nit njaay la woon. Su jaayee njaayam ba guddi mu dem ñibbi këram, day sangu ba set, sol yéreem yu correct, toog ak njabootam. Bu xëyee wari jaayewaat, defaat déguisement dofam dem. Waaye police jàpp na ko. Moo tax fii munoo nax way takku der yi. Ndegam sénégalais yi ñoo réussirul nax way takk der yi comme ñoom, masama guinéen la saa neex waxoon waa ji rek, ndegam sénégalais yi laa mayul courant, waxantuma la ak ivoirien yi. Waaye yow tamit, ndegam sénégalais yi jéem a nax way takku der yi ñoo ko def, réussiruñu. Waxuma ak yow guinéen nga jóge Guinée ñëw ne sa handicap bi ngay utiliser pour jaay drogue ba kenn du la mës a jàpp, mënul nekk. Suñu waay takku der yi dañoo xarañ. Ñu daal di koy jàpp ni xoolal ma lii rek, waa joo xam ne boo gisee da nga ko yërëm, alors que moom mi ngi jaay drogue. Temps yee passé yéen a ngi dégg rumeur maire bi ñu jàppoon ñu ne day jaay. Moo tax fii munoo nax way takk der yi, da ngay sonal sa bopp, munoo leen a nax. Déguisement boo mun a def pour jaay yàmba, mooy drogue, moo xam lu mu mënti doon, soo ko defee dañ lay daal di jàpp. Kon nag noppal leen seen bopp te dem wuti liggéey bu oyof, liggéey bu am sutura, te seen sutura du xaaweeku. Loolu daal moo ca gën. Temps yee passé tamit maa ngi gis ndeysaan benn waay mu vidéo benn paa bi loxo bi lay dugal ci biir, kenn xamul lu muy def, loxo bi takku ko takk, après wàcce bolok bi muy lang, mu ne benn loxo la di wër di yelwaan, fekk te yoo loxo baa ngi ci biir. Ma ne waa mais kii li muy def baaxul, parce que loxoom bi deret bi kon du circuler, mu bëgg koo def journée bi yépp pour rek yelwaan. Balaa caagay yelwaanal noonu rek ne damay sàkku ndimbal, bañ a takk say loxo, ku la mën a dimbali dimbali, ku la mënta dimbali bañ laa dimbali. Loolu mooy wane ne dañoo xam ne sénégalais yi dañoo gaaw a yërëm ku amee ku benn cëram manqué. Comme dañoo gaaw a yërëm ku benn cëram manqué nag, ñu bëgg a jël utiliser loolu pour def naka sudul noonu. Waaye heureusement ba d'après niñ koy waxee, nee nañ ci ñi ko fekke, ñi koy nettali, nee nañu sénégalais boo lay fu ñu mënti dem ci àddina, nit ñi duñu nangoo kii layoo ak ñoom, parce que seen làmmiñ neex na, muus nañu, mën nañoo lay. Léegi nag yow nga ñëw ci dëkk boobu nga ne danga leen di tromper, mënul nekk. Ndegam sénégalais yi ñoo mënul tromper suñu waay takk der yi, masamaak Les étrangers. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ay ca mbokku internet di, àdduna bi lu nekk rek ngay gis. Ku nekk rek boo yeboo nga nekk ci njub te xam ne njub moo ëpp solo. Soo nekkee ci dëng, yàgg-yàgg dañ lay démasqué. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas ma waaru. Nuyu ku ci mel ni Caata, madame Seck, Yéli Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mohamed Massamba ak soxna soosu dëkk fële ca Kébémer. Soxna soosu reenaa ko ba sonn, nee na: "Fatou, dama daan commentaire, daawoo ma nuyu, ma mer." Bul mer, man déjà billaay yaa ngi wax, mais sa tur sax xam xaw ma ban tur la. Bul mer, billaahi bul mer. Xam nga man xaw ma sax ban su ma la doon nuyu tey, xaw ma ban tur laa lay nuyu. En tout cas li ma ci xam mooy nee nga ma Kébémer nga dëkk, mosoon nga fee indi histoire benn maire bu sonaloon sëram bu silmaxa woon, daaw ko defal dara, nekk Samba Àllar, yaa ko fi indi woon. Kébémer nga dëkk. Fan yee aussi yaa ngi may wax ay waxi ginaar. Ginaar yooyu daal, li ma la ciy conseil, woowal kii estati sa ginaar yi te jëndeetul ak yow. Amal fulla gu toll ni woo ko ne ko na njëkk tey na mucc tey, wala nga dindi numéro ba dootul gisati say estati di capturer say image. Ba pare nga ne ko: "Xam nga lan la, jëndee toog man ginaar, bul capturer samay image di ko estatiwaat naan am naa ginaar." Fulla mooy jaay Dakar, lu ko mooy mu lamb. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca ziar naa leen yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas ma waaru. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.